Thiam numéro 2. Ndeysaan.
Dafa ñëw jël ay borom télé ñu war koo filmer. Nit ñi dañoo war a indi xool li Marley indi, ndax Marley du mbër mu ndaw, mbër mu mag la. Nit ñi dañoo war a xool li mu indi. Marley dafa am ay nitam, da ngeen di ñoo war a dem toog ji, parce que am na yoo xam soxla wuñ fi, dañoo war a dem toog, ñu bàyyi Marley mu def tuusam, nit ñi seetaan ko, ndax looloo fa indi nit ñi. Marley 2 kon nag Modou Mbaye, lu ñëpp bokk dañ koy séddoo. Ñun Marley rek moo ñu ñor, barki Sëñ Ibra. Bu keneen doon police pour fa teg suñu tànk. Marley, ñun yow lañ bëgg, ñun yow lañ bëgg. Yàlla yàlla defal la jàmm.
Dañoo bëgg yéen ñi nga xam ne chaque jour yéen a nekk ak mbër mi ngeen toog. Yéen chaque jour yéen ak mbër mi yéen a nekk. Dama bëgg ngeen puus ngir jëmmi seen Tuubaa te di gis li ñuy defal mbër mi lan la. Gis nañ ñëpp.
Man ku ma Yàlla boole dinaa jël ak moom incha Allah, am benn problème. Dinaa bëre ak moom kattanu Yàlla, xaw ma kenn ku may tànn. Waaw, dañuy ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam, parce que jamono ñu toll amul luñ ci wax. Pare na, ànd ak ay mbokkam, xam nga lépp lu mu yaakaar ne bu ci duggee dina ci am ndam, wala bu ko defee def na ko. Mooy de suba lay noppalu, gannaaw suba ñu dem bëre ji. Maa ngi ñaan Yàlla mbër Géejawaay yëpp Yàlla may leen ndam, waaw.
Sànq dama jël manager Modou Lo, ndax fan yii yaa ngi dégg li nga xamante ni moom mooy polémique bi kër yi Sa Thiès ak Modou Lo, mu ne Sa Thiès dafa war a jël Franc pare pour mën a jël Modou Lo.
Non, waxi Franc du ma ci wax, wax naa ko ba pare. Waaw, mais kantaa nag ñi ci kaw ku ma ci Yàlla boole ma bëre.
Mais ba nga déggee loolu, ndax fan yii yëpp ñu ngi naan Sa Thiès Modou Lo taxaw na.
Non, man yooyu intéressé wu ma, wax dëgg Yàlla.
Mais ba nga déggee loolu psychologiquement?
Non, intéressé wu ma loolu psychologique, loolu dara débat la rek.
Parce que yow da nga ne ñi ci kaw, est-ce que tey gis nañ ni da nga ñëw tey soutenir ki nga xamante ni moom mooy Ama, polémique bi bari, ñu laaj la nga ni c'est le sang, ñëpp rafetlu ko, ñu jékki-jékki ne Sa Thiès, pourquoi pas Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo?
Waaw, ñoo xam lu tax ñu wax ko. Man taxuma sama gémmiñ nee na jox leen ma nangam ak keneen, du dëgg. L'essentiel maa ngi ci làmb, ñoom ñu ngi ci làmb. Ku ma ci Yàlla boole dina bëre ak ñoom, mais pas ci suuf, ñi ci kaw rek laa mën a bëre la.
État de forme bi gis nañu Sa Thiès macha Allah, même bu dul sax combat mi ngi ci état de forme. Lan la kon li nga wax ñi ci kaw ngay préparé?
Moomuñu suñu bopp, dañoo may kilifa. Waaw, ñoo ñu yor ci entraînement ci lépp. Aw ma droit diriger sama bopp benn yoon, loolu dong la.
Lac de Guiers ak Siteu, combat boobu noo ko gisee?
Maa ngi ñaanal Lac de Guiers Yàlla may ko ndam. Waaw, mbëri Géejawaay yëpp nag laa maa ngi lay ñaanal Yàlla may leen ndam ci barke Alxuraan.
Da nga bëre Siteu, dañ ne à chaque fois bu ñu la laajee nga ne amoo conseil yooyu jox sa grand, ñu gis ne da nga bëre ci Siteu combat boo xamante ni macha Allah, Lac de Guiers topp ci combat boo xamante ni ñu ne su nuulee defet la ci Lac de Guiers, loolu nan nga ko dégg?
Amul droit niil, amul droit combat bi diire. Loolu moom xam na ko sax moom boppam. Arbitre dafa war a siffler mu def li mu war a def, mais ci respect rek, parce que Siteu nawleem la, Marga rakkam la, xam nga làmba leen boole aussi, moom moo ko may chance ñu bëre. Pas demul war a dem sax saxi combat am, déedéet. Siteu mbër la, du ko xeeb. Dëgg Yàlla, du benn yaafus boo xam ne da ngay ñëw fekk coppite rek sànni fële. L'essentiel dina ko teg ci yoon. Arbitre bi sifflé war na dem attaqué ji, war na ko dóor, war na ko duma, war na ko daan, te loolu laa ko ñaane Yàlla.
Kon Lac de Guiers loolu la war a def Siteu.
Mooy yoonu làmbam moom, parce que ay moromam ñoo ko bañ a jël, mu wëlbati dem bëri Siteu, waaw.
Eumeu Sène, ñëpp dañoo yaakaaroon moom ak Sa Thiès combat bi day taxaw. Ñu gis ne ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine proposé woon nañ ko Sa Thiès, moom mu def choix boobu. Est-ce que tey ñaar ñooñu tey ku ci daan wala ku ci daanu Sa Thiès pare na pour bëre?
Ñaar ñooñu seen combat dafa neex parce que mosuñoo laale. Waaw, kon kumpa xaj kum ñoom combat de kumpa la ñuy bëri. Xam nga war nañoo bëri bu yàgg, mais lambal ngeen doo koy boole. Waaw, loolu du ma ko bañ, bu dee moo yàq sama combat ak Eumeu Sène, d'accord naa ko, nañu bëri, que le meilleur gagne, incha Allah. Merci Ama Dia.